Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Maa ngi leen di ziar, mbokk Touba Mbella TV, di leen bëggee bu baax a baax. Ba ñuy sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi, di wax sëñ Muntaxa, xalif général kulu murit, na fi yàgg lool te wér. Sëñ Modou Amdi Mbenda Fall na fi yàgg lool te wér. Xalif général kulu Baye Fall na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di bëggee sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan, di ñaan Yàlla moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax mooy sunu lumière, moom mooy sunu essence, mooy sunu kérosène, mooy sunu gasoil. Na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di bëggee nag Malick Ndiaye, soldaaru sëñ Touba bi, di bëggee waa Touba Mbella yëpp nag, di waajal li nga xamante ne nag moom mooy cant gi ñuy def Touba Mbella bu ñu waree ba ca ñaareelu fan ya, maanaam bu ñu waree altine, talaata, àllarba lay nekk. Maanaam bu dee dañu waree talaata it, àllarba, alxamis lay nekk. Benn bés daal après Korité ga rek, fan ba ca topp la ñuy def cant yi nga xamante ni soldaaru sëñ Touba moo koy def foofu ca Touba Mbella. Yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel. Tey nag ñu dellu si waat ànd ak ki nga xamante ni moom mooy sëñ Cheikh Ndiaye Gana. Macha Allahu rabbi. Ah, Murid Sadex baa ngi noonu, taalibe àqan bi. Mbokk yi, gis nañu retour yi ngeen am di déglu li nga xamante ne mooy waxtaan yi muy def. Ñu bàyyi waat leen ak kii nga xamante ne moom mooy sëñ Cheikh Ndiaye Gana si seen biir seen Touba Mbella TV. Waaye balaa ma leen di bàyyi ak moom, dama leen di wax nag Bamba Imo mi ngi fi. Bamba Imo ma nag, lépp lu jëm ci immobilier rek mi ngi fi, ay site mi ngi fi, lépp lu jëm ci gardiennage rek ak sécurité rek mi ngi fi. Ah, Bamba Déco nag, lépp lu jëm ci décoration rek mi ngi fi. Kon nag bu leen fàtte Bamba Imo, Bamba Déco ak Touba Mbella TV, ñett yooyu bu ñu àndee kenn mënul dem bàyyi sa morom. Ñu bàyyi leen ak sëñ Cheikh Ndiaye Gana. Sëñ Cheikh Ndiaye Gana, asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu nuyu taalibe ak mbokkum taalibeem, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu boroom yàggal ko fi, yokku kattanam ba mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul, tam ànd ko mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa diine yi, di ko ñaanal jullit yi ak mboolem taalibe yi. Di ziyaare, di jaajëfal bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooy topp seen télévision Touba Mbella TV. Di ziyaare bu baax Pa Ousmane Ba mi nga xam ne moom la ñu jàkkaarlool ci seen émission Serigne Touba ak koor. Ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana. Mbokk yi, xam ngeen ne ñoo ngi woon ci xasidaak yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ni ñu ko waxe woon ci njëlbeen ga, di xasida goo xam ne ba tey Serigne Touba da ci wax njariñul weeru koor ak li nga xam ne sunu boroom waajalal na ko aji woor ji. Mbokk yi, xam ngeen ne tey mooy sunu ñeenteel bi jataay. Ñu toll ci bayit bi Serigne Touba di wax ne: laa silta maaxiya aw saarin wa xaadiya aw taarin wa taaridal ayaarin min alxaladi. Ba tey Serigne Touba di wax ci jëmmi weeru koor. Ginnaaw la ko jiitu, waxoon na ne weeru koor daal weeru màgg la ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne yellul ci benn jaam mu koy bokkaale, nga xam ne kenn wurutu bokkaale Yàlla. Te bokkaale Yàlla mooy rek daraja joo xam ne sunu borom moo ko moomee, nga bëgg ko jox nit, wala lu mel ni sunu borom bind asamaan wala suuf wala mu bind mbindeef yi, nga bëgg a taxaw ne loola kenn ko bind ku dul borom bi, loolu day tàbbi ci biir bokkaale. Dafay mel it sunu borom jox la wërsëg, nga taxaw daal ne wërsëg wi sunu borom joxula ko, waaye nangam moo la ko jox wala diw moo la ko jox.
Loolu day tàbbi ci biir bokkaale, ndax Yàlla rek mooy aji wërsëlaa gën, nga xam ne kuy amee wërsëg rek sunu borom moo lay wërsëgale. Mbokk yi, kon sunu borom moomu weeru koor lu mag la ca moom. Waxoon it ne weeru koor weeru màgg la ci ñi nga xam ne ay woy ragal Yàlla lan, waaye ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lan, ñi nga xam ne ay boroomi jub lan. Kon daal mbokk yi, weeru koor a ngoog, weeru màgg la, weeru tedd la. Moo tax Serigne Touba di wéy ba tey di wax ne yow weeru koor day yaay weer woo xam ne mësuloo deñ di far ay bàkkaar. Kon day mel ni weeru koor day far ay bakkaar, nga xam ne nit ki ni muy tooñe Yàlla ci weer yi nga xam ne moo ko jiitu, di ci moy Yàlla, di ci tooñ Yàlla, di am ay bakkaar, bu góorgóorlu ci biir weeru koor rek sunu boroom dana ko faral mbooleem ay bakkaaram ak ay rëx-rëxam. Moo tax mu wax ne la zilta mësuloo deñ maaxiya aw zaarin di far ay bakkaar, wa xaadiya aw taarin, yow weeru koor it mësuloo deñ di ñoddi mébét. Nga xam ne weer la woo xam ne saa boo ci ñaanee sunu borom, sunu borom daf la koy nangul li nga ñaan. Moo tax mu ne yow weeru koor day mësuloo deñ benn yoon di weer woo xam ne na ngay ñoddi mébét, maanaam lu nit bëgg rek, wala mu koy sàkku, wala mu koy yittewoo ci biir weeru koor, bu ci farloo ñaan ko borom bi subhanahu wa taala, sunu borom dana ko may loola. Waaye yimul ci loolu, mu ne wattaarida ayaarin, waaye di joñ di dàq aji bew minal xaladi ci ab déel, mooy lu sax nga xam ne abadan. Kon daal weeru koor weer la woo xam ne dafay dàq aji bew, koo xam ne dafa bew, te bew niñ ko miine ci jamono day mel ni lu bari la. Sunu borom defal la xiwal, defal la teraanga, defal la daraja, jox la ab cër, foo génn nit ñi bëgg la, foo génn nit ñi di wax ci yow, di la jox seeni alal. Loolu lépp di borom bi subhanahu wa taala moo ko dogal. Nga war a delloowaat ak cant ak ngërëm borom bi subhanahu wa taala, waaye na ngay bew jàpp ne loolu yaa ko may sa bopp, wala sa kattan moo la ko may, wala sa liggéey, wala sa nangam moo la ko may. Doonte kenn ku nekk isha aradallah amran hayya lahu al asbab, Yàlla bu namee mbir dana ko waajal ay sabab. Waaye daal lu nit mën a amee ci àdduna ci daraja wala alal wala appal wala nangam yu bari, sunu borom subhanahu wa taala rek moo ko jox. Moo tax Serigne Touba taxawa ni foofa ci weeru koor, daan ne weeru koor day weer la woo xam ne dafay dàq aji bew, waaye du ko dàq rek mu dem ñëwaat, waaye minal xaladi ci ab déel, maanaam ci lu sax bu mukk, nga xam ne bu xasee dàq aji bew ji rek daf la koy dàqal ba faw. Mu waxaat ne wa faafidan, waaye di aji tënk, nga xam ne weeru koor aji tënk la. Wa faafidan kulla saytaanin bima maahu wa mutxifan li sawil ixsaani bi safadi. Ba tey Sëriñ Tuubaa di wax ne weeru koor day mooy weer woo xam ne saa bu ñëwee sunu boroom day tënk saytaane, da koy jéng. Nga xam ne léeg-léeg sax nga dégg ñi nga xam ne seen xam-xam mën naa bañ a sori, waaye dañuy wax ne weeru koor sunu borom da ciy jéng saytaane, fekk noonu la demee. Weeru koor saa bu tàbbee rek sunu borom day jéng saytaane. Sunu borom ci biir weeru koor day tëj bunti sawara, tijji bunti ajana yi. Moo tax mu ne wa saafidan kulla saytaane, bépp saytaane bu mën a doon rek bu weeru koor tàbbee sunu borom da koy jéng, daf koy tënk. Waaye yëmul ci saytaane bi ma maahu ak ku ànd ak moom. Nga xam ne léeg-léegi di nga gis ay nit yoo xamante dañuy taxaw taxawaayu seytaane wala ñu taxaw taxawaayu iblis. Moo tax mu daan ne du yem rek ci tënk seytaane, ndax bu tënkee seytaane dana am ñeneen ñu mën a remplacer seytaane, ndax seytaane am na xisbuhum, mooy ay àndandoom. Waaye nag moo tax mu ne bi ma maahu ak képp ko ànd ak moom. Wa mutxifan di aji may Di aji may bi safadin ci sell gi, nga xam ne képp koo xam ne na ngay sellal weeru koor, sunu boroom dana la may ci sellal gi nga koy sellal li sawil ixsaani, nga bokk ca way rafetal ya, ca way ixsaan ya, muy rafetal. Kon mbokk yi, dafay mel ni ñaari abyaat yooyu mën nañoo taxawani foofu ba suba incha Allah ci waxtu wi nu andil leen yeneen bayit yi nga xam ne moo topp ci xasida gi ñu leen di tekkil, di xasida gi ak xayra dayfin ata. Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim tënk ko di ci tatagal, di ci teeru, di ci nuyu weer wi nga xam ne mooy weeru koor. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje suba incha Allah ci waxtu wi ci seen télévision Touba Mbella TV, ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.